Sonko dina ñëw teew ak lu mu metti metti ak li muy nekk nekk nilaar yëpp ci politique, teewul daana teew, parce que loolu la gëmoon, ndax gëmoon na Macky Sall na mooy bàyyam, moo ko doon jëfloo, waaye teewul daana teew. Kon Mansour Faye, waroon nga am courage ñëw teew ànd ak say avocat. Yaakaar naa sax say avocat ñëw nañ, waaye waroon ngaa teew. Comme yow jàpp nga ne kii la da la diffamé, waroon ngaa teew ñëw affronté ko, ngeen jàkkaarloo yéen ñaar, da doon neex. Ndax nag tàccu ñaari loxo moo koy def. Waaw, te daanaa dégg nag Olof yi di wax nag naan tubéy ñaari loxo koy takk, waaye sër tamit ñaari tànk ñaari loxo koy takk. Kon nag Mansour, waroon ngaa ñëw fekk sa jigéen, ndax yéen a bokk nekk APR, mu xamal la lu bari, xam leen nag bu baax a baax, xam si yéen tamit lu baree bari. Kon bu waxee si yéen rek ngeen def très attention te xam ne li mu wax nag am na fu mu ko teg te xam na ci lu bari. Waaw, ñuy wax nag ne justice bi wala juge bi tamit joxe nañ bis pour àtte affaire yi, incha Allah. Kon bis boobu ñu ngi koy xaar ci kanam, di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci ak jàmm. Waaye daal waroon nga am courage. Ku ci mel ni tamit capitaine Touré, gis nañ lu mel noonu def na ko ci Anita. Loolu yëpp tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo yore mbirum kaaraange gi nañ ko topp, parce que mbirum Anita tamit lu jar lijjanti la. Waaw, borom cag-cag yi, waaw, borom cag-cag yi tamit fàttewoo naa leen ñoom itam, incha Allah. Borom cag-cag yi it war nañu wax si ñoom. Waaw, ndax ñoom itam ay ndaw lañu, waaye gis nañ ne soobu nañ ci li nga xamante ni muy cag-cag gi. Waaw, loolu yëpp rek di wane ne ndaw ñi dañoo ñàkk xëy, am ñàkk xëy moo leen dugal ci lu nu mel. Ndax ku amoon foo jàpp fu gën loolu da nga ca nekk. Waaw, ndax nit nga jàng ba diplômé ba pare, yow amuloo lenn loo xam ne say diplôme mën na la koo jariñ. Soo gisee cag-cag da nga koy jël. Waaye ba tey rek ñu normaliser leen, utal leen ay papier, ay këyit. Waaw, kon gouvernement bi nga xam ñoo fi nekk actuellement nañ fexe ñu def loolu, ñu jàppale ndaw ñi, utal leen ay këyit. Waaw, ñu organiser leen tamit. Waaw, am ay gilet. Waaw, équipe bu nekk ñu xam seen gilet ñan lañ, am seeni badge, am seeni permis, waaw, am seen document yëpp. Yooyu dafay am solo baax, parce que yéen a ngi def transport. Waaw, te lu nekk daf cee xew, lu baree bari tamit mu ngi ciy xew. Waaye li lay identifier tamit loolu daf ci am solo tamit. Waaw, nit ñi xam ne kat kii mooy kii, kii lii la, ci ñii la bokk, ba ëllëg lu ci xew ñu mën a xam fa la ñuy dem, parce que li lay identifier moo tamit dafa am solo. Ñu régulariser leen, utal leen ay kayit ba pare organiser leen. Waaw, loolu comme Yàlla def na moom mbirum cag-cag moom fi nekk nii génn ko Sénégal dootul yomb. Waaw, kon nañ ko organiser rek, normaliser leen, régulariser leen tamit. Loolu yëpp dafay bokk loo xam ne ci lu am solo la, ndax ay ndaw lañ, ci réew mi lañ bokk te bëgg nañoo tekk. Ndax koo ci gis yore na njaboot, yore na ay xalam, ay xalem, yore jabaram wala mu yore seen famille. Waaw, ñu si bëri ay père de famille lañ. Waaw, ñu si bëri tamit, naka la ko gars yi di waxee sax, waaw, ñoom ñooy soutenir famille bi. Waaw, kon yooyu, kon ndaw ñooñu tamit dañ leen war a bàyyi xel te xam ne ñi ñàkk ñu jom, waaye dañoo amul ci luñ jàpp, luñ mën a gis seen bopp, te réew mu tasaaroo rek moo war a lool. Su ko defee ndaw ñooñu tamit ñu gën a am courage muñal ñi fi nekk tamit, parce que ñi leen fi teg, yéen ndaw ñi, yéen la, yéen a tax ñi fi nekk tey ñoom ñu nekk fi. Waaye bu leen yàkkamti, waaw, parce que dañ fee fekk lu yàqu te foog ñu joyanti ko, foog ñu defaraat ko. Moo tax Basiru ne jub, jubbanti, jubal. Kon loolee nag ku ci nekk da nga cee war a tege, nga xam ne nag mbir mi foog mu laaj joyanti. Joyanti googu nag affaire bi du gaaw. Kon su ko defee ngeen gën a yokk góorgóorlu, yokk muñ. Dañ leen koy ñaax parce que ay ndaw ngeen comme ñun. Waaw, te xam ne li ci kanam moo ëpp. Waaw, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla def réussir total ci nguur gi, ndax suñu amee réussir Sénégal moo réussir, waaye bu ñu essayé tamit Sénégal ñooy échec. Te loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal ne kon subaa musiba rëy, musiba gu rëy mën na am Sénégal, parce que dina doon déception ci Sénégalais yu baree baree bari, te loolu ñaanuñ ko Yàlla, Yàlla buñ ci àgg. Kon ngeen gën a yokk courage, muñ. Waaye tamit préfet, procureur, ministre de l'intérieur, ministre transport, waaw, premier ministre, ngeen xool naan ngeen di lijjante xale yi. Loolu am na solo bu baax a baax. Waaw, régulariser leen, utal leen ay këyit, organiser leen, waaw, ba ñu mën a normal comme ñëpp. Secteur transport bi moom lañ ko war a joy, liñ ci war a joyanti bari na. Loolu moom El Malick Ndiaye xam nga li ci xam, xam nga li la ciy xaar. Waaw, li nga ci war a joyanti bari na. Kon su ko defee loolu tamit nga bàyyi ci xel bu baax. Xam naa fi ñuy ñëw daaneele ko rek, parce que waxoon nañ ne dinañ dem ba une heure de temps et demi, waaye mën naa am xëy na du ko mot. Waaye xam naa incha Allah comme ni ñu ko bëggee, chaque samedi rek dinañ ñëw ñu am lu ñu leen indil.
Semaine bi actualité yi li ci xew bari na, lenn rek lañ ci jotoon a jukki. Waaw, ñu gis ne Asma Khadija ak kooku di ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang, dégg nañu Buur News information yi nga xam ne indi na ko ci, ndax def na benn interview ak ki nga xam ne mooy Asma Khadija, muy wane ne moom demam ci RTS mu ngi ko yëgee ci li nga xamante mooy internet bi. Waaw, loolee nag mu ngi indi tamit ñu bëri di si am ay xel ñaar ak lu ñu ciy wax, waaye loolee tamit wax ju soriwul la. Waaye li tax wax ju soriwul la mooy Pape Alé Niang, ku nekk xam na ni dafa doon xeex injustice, na mu ko daan xeex si jamonoy Ablaye Wade, xeex ko ci jamono ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall, ba ñëw tey jii Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Sonko teg ko ci bopp li nga xam ne mooy RTS. Te loolee nag ñi nga xam ne ñooy ndaw ji di patriotes yi dañ ci bokk, dañ ci def xeex jéego bu rëy, parce que Pape Alé Niang dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ doon ubbi bopp xale yi, di leen informer, di leen jàngal, di leen xamal lu bari, ba tax ñu xale yu baree bari retrouvé wu ci moom, ci li nga xam ne moom la doon indi di ko teg bañ gis ci seen bopp, ba tax ñu futteeku ba ànd ak Sonko ba xeex lii ñu xeex jóge fi. Ñooñee ñëw wëlbati ko xeexal Pape Alé ba ñu teg ko tey ci bopp RTS. Kon ndaw ñooñee yaakaar lañ ci am ci yow, waaye yaakaar googu ñu am ci yow tamit, Pape Alé, ak yaakaar googu war a tas, parce que mooy li ma waxoon sànq si ginnaaw, mooy ne Sonko nguuram gi moom ak Bassirou Diomaye Faye nguuru valeur la, maanaam nguuru jikko yi rafet. Te loolooy képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Sonko di ko soutenir, wala ngay allié, wala ngay fansam, wala ngay militant am, gamal ni ay valeur ci nga war a dox, parce que ñoom ay valeur lañ ñoo indi ko, muy ay jikko. Kon Pape Alé Niang, war nga xam ni ñi nga àndal te yow loolu nga doon xeex, war nga xam ni kon koo xam ne nitu anti valeur la, waroo ko indi RTS. Moo waral bi nga ne càpp affaire bi, sénégalais yi ànduñu ak yow ci loolee, ndax taxawaayu Asma Khadija nag loolu moom benn sénégalais umpale wu ko, yow umpale wuloo ko, waaye keneen umpale wu ko, parce que taxawaayu Asma Khadija xam nañu ko bu baax, ne li nga xam ne moom la Pastef doon xeex masut leen cee soutenir, waaye da sax contraire bi dafa taxawe woon beneen boor di tirer si ñoom, maanaam di leen contre, di leen xeex ñoom itam. Te loolu yëpp li ko waral doo ci génn Bougane Gueye nga xam mooy patron, ndax buy wax ci Gëm Sa Bopp xool bi day seet dëgguy, bu ci wax da ci am fierté pour buy wax ci, waaye buy wax ci Pastef da ngay mel ni kii dafa maanaam dafa yéene waa Pastef sax dee, wala lu gën a ñaaw sax dee. Noonee la Asma Khadija doon dundee, ni ma ko waxee woon fan yi la, bi sénégalais yi di dee yëgalu ko yaramam, bi ñuy damm yëgalu ko yaram, bi ñu leen di tëj ci kaso yëgalu ko yaramam, bi ñuy di réer yëgalu ko yaram, bi ñuy dàq ñi yëgalu ko yaram, waaye bi ñuy di yàqu seen ñàkk seen alal yëgalu ko yaramam. Mu mel ni bokkul ci sénégalais yi, waaye teewul fa mu bokkam moom da ci amoon fierté totale, muy Gëm Sa Bopp goo nga xam ni daf leen doon défendre, di leen soutenir. Ndax kan patron mooy boroom Gëm Sa Bopp, muy Bougane Gueye Dany. Kon kooku amul ay valeur, amul jikko yu rafet yu tax nga war ko mën a indi ci bopp RTS. Moo tax bi nga nekk càpp sénégalais ànduñoo ak yow. Waaye nag sa tontu boobee nga xam ne gis nga ne gis nañ ne nga gis nañ nga génn tontu ko, tontu boobu tamit bett na sénégalais yu bare bare, Pape Alé Niang. Te nag ku fàtte lu la faloon, lu la fooli day yomb, parce que nag fi nga agsi nii xeex nga ci dëgg la gaa, waaye tamit sénégalais yi xeex nañ ci, parce que dañoo yàgg nekk sa wet di la xeexle, nga daj nag lu nekk nag ci xeex bi, comme ni ko ñu bëri dalee. Nga xam ne noonu nga xam ne noonu la ko imaam daa Malick Ndiaye waxee, wane ne moom alalam, ñaxam, deretam def na ko ci li nga xamante ni moom mooy xeex bi. Waaye man ma gëm ni fépp fu ñuy rendee kenn waru faa jooy li nga xam ne mooy dagg-dagg. Kon noonee nga xam ne yow noonee nga defee joxe sa bakkan nguur gi fi nekkoon ngir li nga doon xeex, jox leen sa lépp ngir lan? Xeex injustice ak li fi nekkoon pour indi fi lii nga xam ne moo fi nekk ñi tey. Pape Alé, loolee nga doon xeex ay valeur la, te valeur yooyu waroo soo jóge, waroo see jóge. Kon nag loolee moo tax bi ngeen ne càpp mbir mi, sénégalais ànduñoo ak yow, patriote yi ànduñoo ak yow. Waaye nag na nga tontoo tamit ñaaw na lool, nga ne woon patt sax moo gën la nga def. Moo waral kële ñëw weddi ne moom yëgu ko, mu ngi ko yëgee si internet bi. Te loolu su amutoon kon du génn, nekkul fake news. Su nekkoon fake news kon du doon demee nii, waaye lu am la woon. Waaye lan moo tax ngeen dellu ginnaaw? Sénégalais ànduñu ci ak yéen, parce que accepté wuñu Asma Khadija di dem RTS. Waaye ñeneen ñi mel ni moom tamit, sénégalais yi accepté wuñu pour mu dem RTS wala sax mu bokk ci dara ci gouvernement bi. Sénégalais yi loolu lañ gëm, parce que koo xam ne yow anti valeur nga, sénégalais yi gisuñ la seen bopp ci yow, gisuñ seen bopp ci yow.
Bay gis ba lay war a gis ci nguur gi nga xam ne ñoom ñoo xeex ba teg leen fi. Kon képp koo xam ne yow dénk nañ la poste, muy directeur, muy ministre extra bu man di nekk, jàppal ne daal yow yaa ngi ci nguuru ki nga xam ne mooy Macky Sall, kii yaa ngi ci nguuru Diomaye Faye gii, war ngaa xamal sa bopp xam ne ñëpp ñi nga xam ni ay anti valeur lañu ba sénégalais yi wàccu leen, ñooñu waruñoo bokk ci lii, parce que sénégalais yi dañoo xeex lii, ñàkk ci ay bakkan, ñàkk ci seeni deret, ñuy ñàkk ci lu nekk ba ñu xeex lii ba lii agsi fi. Sénégalais yooyu fulle fayda gu mat sëkk la ñuy am ba téye lii nga xam ne moom lañ doon xeex ba kenn du leen ko yàqal. Loolee nag ku nekk da nga ko war a xam, rawatina ci nga bokk nga nekk ci nguur gi, da ngay soutenir nguur gi. Loolee ku ci nekk da nga ko war a xam bu baax a baax, xam ne lii du yëfi caaxaan, ay bakkan moo daanu ngir lii mën a am. Révolution bi dafa nekk loo xam ne révolution la boo xam ni ku ko xam rek waroo koo caaxaane, parce que ay deret moo tuuru ngir lii mën a am. Kon loolee nag waruñ koo caaxaane bay jëw di yëkkati ay anti valeur, te ñooñee ngay yëkkati sax ñooñee, maanaam ni ko gaa yu bëri waxee ne xam-xam bi déedéet, bu dee ni xam-xam la, am na ñu leen ko ëpp fuuf te ñu ngi woon ci combat bi, parce que combat bi fi nekkoon du woon ànd ak Pastef la, waaye dañ doon xeex injustice ak di xeex démocratie suñu doon rey, waaye di xeex mbuumu njaam gi Macky Sall bëggoon a indi teg ko ci kaw li nga xam mooy sénégalais yi. Loolu la sénégalais yi doon xeex, mais pas Pastef. Loolee ñu doon xeex nag ba tey nag moo fi nekk, mais nag comme loolu lañ doon xeex tey ji ba teg fi nguur gi nag, gëm leen ni sénégalais yi ba tey nag dañoo gën a conscient ci loolu. Saa bu ñu yeewoo dañuy bàyyi seen xel ci loolu, dañ ci teg bët di surveiller li nga xamante ni mooy nguur gii nga xam ne dañoo xeex ba indi ko fi, te deret moo tuur nguur gi door fi jóg. Kon nag loolee képp koo xam ne yaa ngi ci nguur googu, defal très attention, xool ni ngay doxale ak ni ngay jëfee nan la, parce que lii nag sénégalais yi duñ ko caaxaan. Loolu waral Cheikh Bara Ndiaye ba mu génnee la ko dal dal ko, Imam Malick Ndiaye ba mu génnee la ko dal dal ko, waaye yow Pape Alé Niang ba nga génnee la la dal dal la, waaye ñeneen tamit ñi jotoon a génn la leen dal dal leen. Kon dèjà sénégalais yi wane nañ seen bopp, wane nañ ne que ñun lii caaxaane wuñ ko, kafe wuñu ko, te nag duñu ko fowee. Kon nag loolu lu jara bàyyi xel la, ngeen xam ko bu baax seen bopp, te xam ne xale yi caaxaane wuñu lii, ndax ñoom ñooy ndaw li ëllëg, seen avenir la ëllëg, seen yaakaar def seen nekk. Kon yaakaar googu ñoom bëgguñu mu tas. Kon nag loolee yéen nag ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax te bañ di dox ci yenn yoo xamante ni day indi erreur. Donte na Asma sénégalaise la comme ñëpp, am na droit liggéey RTS, waaye ni mbir mi demee bu doon ni jamonoy Macky Sall, parce que jamonoy Macky Sall gis nañ ni am na ñoo xam ne nekkoon nañ ci yeneeni organe, am na neen nu ñu meloon ci daan xeex Pastef, Macky Sall indi leen taf leen ci wetam. Am na ñoo xam ne sax dem nañ ci bas li nga xam ne mooy RTS, ñu nekk fa di liggéey, mais mosoo dégg benn sénégalais bu wax ci loolu, amul benn sénégalais boo xam ne contesté nga loolu. Kon tey suñu demee ba Asma Khadija nekk sénégalaise war a mën a liggéey RTS, mu dem ba bëgg a dem liggéey ji RTS, sénégalais taxaw rejeté ko, kon na seetaat jikkoom, waaye kon la mu def moo tax sénégalais yi nanguwuñu. Kon nag loolee da ngeen ko war a xam te xam ne ci nguuru Diomaye Faye rek moo waral lu ni mel, parce que bu doon nguuru Macky Sall kon sénégalais duñu wax, parce que ku nekk xam ne Macky Sall ci loolee la doon dox, anti valeur ci la doon dox. Waaw, ku amee jikko ju baax moom dàq na la, football na la, bëggul nga jege ko benn yoon, waaye ku am jikko ju bon, jikko ju tilim, ñëwal nga ànd ak moom. Macky Sall moo nekkoon façon nit boobu, moom ci loolu la doon dox, ci noonu la doon demee. Comme Macky Sall nag, Macky Sall la nag, loolu jikkoy boppam la, ay doxalinu boppam la. Sénégalais xeex nañ ko ba génne ko Sénégal. Ñii fi nekk tey nag ñoom dañoo ñëw di jaay nit ñi ay valeur, jikkoy rafet. Kon nag loolee ngeen war a xam ne kon lii nit ñi waruñu koo caaxaane, caaxaane wuñ ko, kon sénégalais caaxaane wuñ ko, kon yéen bu leen ko caaxaane. Yéen ñi nga xam ni yéen la Diomaye tànn, ngeen ànd ak moom ci li nga xam ne moom mooy pouvoir am bi, ngir jàppale ko ci li nga xam ne mooy liggéey bi, ba la mu bëgg a liggéeyal sénégalais ak fa mu bëgg a yóbbu Sénégal ak sénégalais yi mu mën ko fay yóbbu. Kon loolu nekk na yoo xam ne yu am solo la, ñu war ko mën a bàyyi xel bu baax a baax. Mu nekkoon loo xam ne tey mënutoon a ñàkk ci ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang, waaw, nekk directeur RTS actuellement jamono bi ñu toll nii di nga doxal. Waaw, ki la tànn ba teg la fa, am na liggéey bu mu séentu ci yow, waaye am na doxalin yu mu séentu ci yow. Te ñii dañoo ñëw ne rupture lañ indi, te rupture ci boppam nag dafa war a ànd ak loo xamante ni nag lu kenn xamutoon la, lu kenn mësta gis, waaye nag na tege ci ay jikko yu rafet, ay doxalin yu sell, yu set, yu civilisé, mais pas comme ñenn ñi ni nga xam ne noonu lañ nekk di ko doxalee. Loolu moom la sénégalais yi soxla, parce que rupture la gaa yi wax. Te dynamique bii nga xamante ne tey jii nguur gi ñu ngi nekk di ko doxee, dynamique boobu dama gëm ne ba tey ñu baari ñu ngi ànd ak ñoom ci nguur gi, mais gëmuma ne sax ñu ngi ci même dynamique bi nga xam ne ñoom la Bassirou Diomaye Faye nekk ak Ousmane Sonko, parce que ñu ngi doxal, Boolewuñ ci wax ju bari. Te sax attention, attention, mu ñoom Sonko ñii seen jëm bopp ak parce que ak président Diomaye Faye, ñoom seen jëmmi bopp gis ngeen ne am na ñoo xam ni biñ leen jëlee tabb leen dugal leen ci nguur gi te ñu bokkoon ci nguur gale, sénégalais yi dañoo contesté, patriotes yi dañoo contesté. Comme Sonko nag la ñuy contesté nag, keneen ku dul Sonko dinañ la contesté. Kon ñi nga xam ne jotoon nañoo génn ban contesté leen, ñooñu wuruñoo mer, parce que kii seen ndey ak mbili gi di ponkal mi di gëble gi muy Ousmane Sonko, gars yi dañoo contesté ci yenn nomination yoo xam ne defoon na ko ci ñoo xam ne dañu doon liggéey ak ancien régime bi, parce que dañ jàpp ne ancien régime ba ku fa nekk yow anti valeur nga, donte na du ñëpp ñoo bokk ci bu jikko yu bon yooyu. Am na fa ñoo xam ne nag ñoom ay valeur lañ, jikko yu baax, waaye du ñëpp nag ñoo amee jikko yu bon yooyu. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo am jikko yu bon yooyu nag, sénégalais xam nañ leen, ràññaan leen, xam leen bu baax a baax, te ñooñu xamal nañ ne ñoom seen bopp na ñoom Sénégal moom pare nañ ci. Xanaa beneen Sénégal yi ëllëg faneen, waaye Sénégal gii moom li fi waaye di incarné tey jii ba nangu conscience su sénégalais yi, lu set wecc ngay teg ci loxol sénégalais yi, waaye du ay naxasa kandang yoo xamante ni saa yi moom lañ xamoon démb ak barki démb, politiciens yi daan ko doxe. Kon loolu ñoom waa APR ñooñu nga xamante ni tey jii ñoom xamal nañ seen bopp, xam ne ñoom langue politique yi ñoom pare nañ ci, c'est fini, définitif, pare nañ ci, parce que mënatuñoo am dara ci sénégalais yi, ndax mënatuñoo wax dara ba dugal ko seen bopp, ndax xam nañu ñoom ñooy ñan. Dañ fee def lu ne weng loo xam ne barki démoo njaay la yàggagul dara, daan fi rey ay nit, tëj, yàq, rey, damm, saaga, tuumaal. Nga gis benn certaine presse bi ba coow li nga xamante ni jóge na fële ci fi nga xamante ni moom mooy LONASE, la nga xamante ni jóge na fa ci convention yi nga xam ni daan na ko seex ak këru presse yi, nga gis ne tey ji la ca xew jot na ci xew. Nga dégg ci ay mati trois pom, dégg ci ay ñoo xamante ni, waaye loolu yëpp rek am leneen lu muy feeñalaat ci yorin bi nga xam ne Macky Sall yore woon na ko li nga xam ne moo nekk réewum Sénégal, ci ay jikko yu bon, waaye ay doxalin yu ñaaw yu tilim. LONASE googee nga xam ni nekk na kër goo xam ne gu yàgg la, gu sénégalais yi xam, waaye LONASE googee nga tamit nekkoon LONASE goo xam ne it wax dëgg fa Yàlla taxawaayam yàgg naa jaaxal li nga xam mooy sénégalais yi. Waaye nag yenn journal yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di génn ci dëkk bi, nga xam ne yow avant élection yi rek am na journal yu bëri yu juddu, journal yoo xam ne da ngay xëy ñu juddu xamoo seen borom, am na journal yoo xam ne dañ leen di réverbère sax doo leen gis ci kiosque yi. Nga gis rajo yoo xam ne xëy nañu ubbi, nga gis yenn télé yoo xam ne xëy nañu ubbi, nga gis yenn site internet yoo xam ne ubbi nañu. Xaalis boobu fa lañ ko jëlee? Waaye tey lii génne ci li nga xam ne moom mooy LONASE feeñal na loolu. Loolu rek wane na rek ay doxalin yu dëng ci li nga xam mooy nguuru Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di ay directeur am joxoon leen te ñu ko daan caxat-caxatee. Soo demee port loolu nga fay fekk, nga dem aéroport loolu nga fay fekk, nga dem SONES fekk fa loolu, muy SDE xaw ma wala CNO moom nga fay fekk. Bari na ba ci mbirum suuf si, mbirum ndox mi ak li ci xew yépp, ba ci mbirum mbënd mi nga xam ne actuellement gis ngeen Sénégal taw yi mu fi jot taw ak li ci jot xew, coow li bari ci bu ñu bëri sax jël ko xëpp ko ñi nga xam ne pouvoir bi fi nekk ni actuel, te fekk na nag du woon sax mbirum pouvoir bi fi jógee sax, waaye loolu lu leen jiitu la. Waaye ñii liñ ci def ci alal ak liñ wax ne def nañ ko ci, loolu la Sénégalais tegul bët ba tey. Te loolu yëpp nekk nag ay yoo xam ne dañ ko war a luñ mutu lijjanti ko. Kon fi ñuy daanele suñuy wax rek, ndax liñ waxtu bi daanaka gën na sori, fi ñuy daanele wax ci rek mooy gis nañ ne premier ministre mu ngi war a dem ci assemblée bi. Gis nañ ne tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci nguur gi fi jóge war na ñoo seetal seen diggante ak sénégalais yi. Loolee sénégalais yi ñu ngi koy xaar. Réforme yi nga xam ne dem na ci justice bi,